Allah ya Allah. Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah.
Rabbi asrax li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Www point bismillahi rahmaani rahim. E mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, Yàlla def tawfiix, Yàlla ubbi wërsëg yi bu baax a baax. Di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na la suñuy kàddu fekk ci jàmm. Waxoon naa la ne yow ne la lii dara gënu ko gaaw ci faj feebar, muy bismillahi rahmaani rahim nii, dara gënu ko gaaw ci feebar. Su fekkee yaa ngi def nii, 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 nga indi alif bi, laam bi, indi raa, indi xaa bi, indi yaa, nii nga koy bindee, nii nga koy bindee 66 fois. Na nekk sa ndox rek, nii nga koy bindee 66 fois. Amul lu ko gën a gaaw ci ak a gaaw ci feebar. Yàlla xam na ko, ku ko jëfandikoo Yàlla na ci Yàlla def barke. Tey nag ñu ñëwal leen ci benn aaya boo xamante ne aaya bu yéeme la, aaya bu am doole moom tamit. Nga xam ne aaya bi day yokk nit ci saayir, di ko yokk ci baatin. Muy fa xaalo rabbana ba'id bayna asfaarina wa zalamu anfusahum wa ja'alnaahum axadisi wa mazaxnaahum kullu mumazaxin inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakurin. Aaya bi ngay bind 100 fois, 100 fois nga def ko saafara. Nga dem wut garab gu ñuy wax liisu gar, liisu gar. Aaya bi ngay bind 100 yoon, nga dem wut garab gu ñuy wax liisu gar. Aaya bi boo ko bindee 100 yoon saafara, nga teg ko ne, nga dem uti liisu gar, garab gu ñuy wax liisu gar, nga am ci xob yi, nga def ko ci saafara si di ko sangoo. Boo defee 15 fan, def 21 fan baax na, wala nga def weer baax na, wala nga def 41 jours baax na. Lii képp ku ko sangoo di nga raw say morom. Wallahi la azim, képp ku sangoo saafara bi danga raw say morom, say maas doo say màppandoor, say ngelaw, sa ngelaw sax duñ ko seen. Képp kuy wut lu ne. Ba tey ñu ñëwaat ci beneen njëriñ, muy ay aayaa ngi ñu ne wa maqamin karimin awrasnaaha xawman axarina, wa maqamin karimin awrasnaaha xawman axarina. Waaw, fa akbar ca Yàlla, Yàlla ñun defal nañu lépp. Waa ji daf ma ne waa oustaz, man dama amee insomnie, du ma nelaw guddi. Ma ne ko yow Yàlla moo la ne nga jóg jaamu ma. Képp maa ngi lay digal, képp ku amee insomnie na nga xam ne Yàlla moo la xañ nelaw jamono jooju, ne la diw hee jugal nga ñaan ma ma may la. Insomnie bu ko jullit amee dafa war a xalaat ne lu tax ma, lan moo ma teree nelaw, ñëpp a ngi nelaw, mënuma nelaw. Yàlla moo la woo ne la jógal jaamu, ñaan ma may la. Nga tëdd toog ci période boo xam ne ñëpp lay dara, période boo xam ne dangay amee insomnie, xamal ne Yàllaa la soxla. Yàlla moo ne la jógal, jógal nga jaamu ma, ñaan ma ma may la. Ah, xam-xam yëkk la, yëkk-yëkk la ak xeeñcu ak fileer, lañ naan fileer, loolu mooy xam-xam. Www point bismillahi rahmaani rahim.
Ñu ñaan Yàlla suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, Yàlla ubbi buntu wërsëg yi bu baax a baax, Yàlla musal ñu ci feebar bi, defal ñu tawféex bu baax a baax a baax a baax. Ba tey ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy secret bu am doole, muy wallaahu fadala, wallaahu fadala baxdakum, wallaahu fadala baxdahum ala baxdin, ala baxdin, wallaahu fadala baxdahum ala baxdin fi risqi. Fi risq, fi risqi. Wallaahu fadala baxdakum ala baxdin fi risqi. Wallaahu fadala baxdakum ala baxdin fi, muy wallaahu fadala baxdakum ala baxdin fi risqi kay laa yakunu dullata bayna axniyaa yi. Mu nekk secret bu ama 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 doole. Yàlla nag mooy xëy di séddale ay xéwalam, ñi ko neex nag la koy séddale. Yàlla mooy séddale ay xéwalam di ko séddale ñi ko neex, parce que nee na Allah a favorisé les uns d'entre vous parmi les autres dans la répartition de ses dons. Loolu la Yàlla wax. Waaye nag boo buggee Yàlla di la booleeg borom xaalis yi ngay nekk ci seen biir, Yàlla di la booleeg ay borom xaalis foo toll. Lii ngay bind 349, yaa ngi bind lii 349 fois nga koy bind. Boo ko bindee 349 fois, nga wut xobi digóor, xobi digóor, def ko ci saafara si, di ko sangoo. Mooy nekk sa càngat nag. 349 nga koy bind, boole ko xobi digóor di ko sangoo. Boo amul xobi digóor, nga wut timiñ timiñ, ñu koy wax béréwéngel, nga def ko ci saafara di ko sangoo. Boo amee parfum bu neex nga def ko ci. Waaw, léegi nag boo sangoo ba pare nag yaa ngi wérd.
Waaw, boo sangoo ba pare nag yaa ngi wérd wallaahu fadala baxdakum ala baxdin fi rizqi kay laa yakunu dullata bayna axniyaa yi. Yaa ngi koy wérd 349, 349 boo xamul mooy yaa xayu yaa xayum yaa waliyu yaa latif.
Billaahi léegi maa la ko wax, ñaan ñaan bu garaaw a ngi nii. Da ngay def yaakam yaakam saxsachun saxsachun, yaakam saxsachun saxsachun, nga jàng ko 66 fois, jàng ñaanu kaamil muy alxuraan, muy xatmul quraan benn yoon, nga daal di jàng suratu naj mi ba àgg ci wa illaa rabbikal muntaha, aaya boobu ngay taxaw, daal di koy wër di 6666. Wa illaa nga adat sa turu waayjur, lim bu mu la jox nga wirdu ko aaya bi mooy wa illaa rabbikal muntaha, nga àggale suratu naj mi ba ca aaya bu mujj ba. Suratu naj mi aaya bu mujj ba danga fay gis soroor bi sujjóot la, nga daal di sujjóot nag. Fi nga toogoon di wérd da ngay sujjóot nag. Fi nga sujjóot yaa ngi jublu penku nga sujjóot, fi nga sëgg nga ñaanal sa wayjur, Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, Yàlla tàbbal ko àjjana. Incha Allahu rabbi sunu borom dana ko tàbbal àjjana, dana ko jéggal. Sóoratu naj mi nag muy sóoratu bu doy waar, gaa ñi dañ koo xam, dañ koo yabul, mais sóoratu bu jara jara yab la. Wa naj mi gaaw na ci ubbee nit, gaaw na ci xewal. Ma joxe ci benn sóoratu naj mi, bu fekkee dangaa bëgg jabar mu dëgër, nga bëgg jabar mu dëgër, saa buñ noddee noddu tisbaar bu njëkk nga jàng sóoratu naj mi.
Waaw, boo jàngee suratu naj mi ba àgg ci aay bu mujj bi da ngay sujjóot.
Ci suddoot bi nag foofu ngay ñaanee li nga bëgg sa diggante xale bu jigéen boobu nga bëgg a sëyal. Doo ko def 7 fan te woowuñu la ne la kaay ñu may la wala kaay ñu waxtaan. Faw mu am sujjóot boobu. Boo fa sujjóotee loo bëgg Yàlla dala koy ñaan fa, Yàlla dala koy defal. Ba tey bu fekkee da nga jël suratu naj mi, aaya boo bind nga bind benn sant. Yaa xam Sénégal nga nekk, aaya boo bind nga bind Njaay, nga bind beneen aaya bind Faal, beneen aaya bi nga bind Mbàkke, beneen aaya nga bind Si, beneen aaya nga bind Jaw. Da nga koy jaxaseeg santu ay sénégalais. Nga jël loolu def ko saafara, ut béréwél ngel def ko ci ak parfum bu neex di ko sangoo. Incha allahu ñi dëkk ca dëkk boobu dañ lay bëgg. Bu fekkee da nga nekk Amérique, nga jël tur ay santu américain di ko ràbbanteeg soratu naj mi. Bu fekkee da ngaa nekk Italie, nga ut ay santu italien di ko ràbbante. Incha allah boo ko sangoo sunu borom dana la defal tawfiix. Nii lañ koy liggéeyee nag, nii lañ koy liggéeyee. Képp ku ko jëfandikoo Yàlla na la ci Yàlla defal barke. Ñu ngi ziyaare. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allah, Allah, ya Allah. Allah. Allah, ya Allah. Allah, Allah,